Uti ji ay information yu leer nañ ba nga xam coow li fan la coowoo. Anita, nga siy doogu dugg. Bul dugg sama gem parce que Iso li ma def, bu ma ko defaatee damay toj lëfal ndayam. Kenn mënu si dara si digg TikTok bi. Iso li ma def démb, su ma ko defaatee damay toj dëjëw ndayam, tasaare cottu ndayam lay def. Ku si mën dara? Kan moo may def dara? Kan moo may tudd? Kenn du ma tudd, kenn du ma taas, kenn du ma def tous gat, kenn du ma ko fi def. Iso li ma def, bu ma ko defaatee ma toj lëfal ndayam ci digg TikTok bi, ñëpp di seetaan te kenn du wax parce que moo ma tooñ. Fii ku tooñ nit booy toj lëfal ndayam, ma demba du si dugg, ma sàmba du si dugg. Mama lan la si mën? Mama lan la si mën? Mama mënu si dara ci nag. Iso moo yëg sama kaw live wax ma lim may wax, waxul ak mama, man la waxal directement. Man la ne du man maa nawloowul Iso. Avant Iso di wax nawloow ma, man maa xarul jobbu ndayam nawloo Iso Mbaay. Ismaïla Mbaay, maa kattul sa jobbu nday nawloo la. Coow li comme dañ koy bëgg a fay, ñu koy sulli, nañu sulli nday coow li, nañu kattante ay lëfal nday si digg TikTok bi. Dawuma cottu ndayam. Kuy réew gënoo maa réew, kuy vulgaire gënoo maa vulgaire, te duma tàpp nday sama lëf di woote caga parce que duma caga. Leer na wala leerul? Duma katt jobbu ndayam di dóor naan caga laa parce que duma caga cottu lëfal ndayu kenn si digg TikTok bi. Duma caga. Ah, wax bi lu mu neex neex, man duma caga. Géemeew ma naan ay caga laa parce que duma caga. Moo bi ñuy foowee noonu, man fooweew ma ko parce que nekkuma ko. Lu ma nekkul du ma nangu ñu ma koy wax. Ay man caga laa, man jigéen laa, jigéen bu set bu sell, jigéen bu respectable, jigéen boo xam ne am respect moo tax kattul job bu ndayam andi ay photom fii di taal écran di def yu kenn xamul. Parce que dama am sama vie, bu ma génnee damay doxal normal, correct, toog ak nit yoo xam ne dama leen nawloo, di toog ak ay grande dame, di toog ak ay responsable. Déggoo ma de, man ay géemu caga xaw ma lan ak lan, man géemu ma si yooyu de. Na teelal leer. Man sax man dama am ndoxu bët ba tey, man ba tey dama am ndoxu bët. Ok, na leer loolu.
Ñoom fi lu yàqu ñoo koy defar, yàgg nañ di defar, mais juumte day am. Nit ki nag mën nga foo ba juum.
Léegi boo foowee ba juum, Anita yeddal Iso Mbaay bu foowee ba juum mu xar job bu ndayam, baalu ak ki nga xam ne tooñ na ko, wax na ko wax boo xam ne waru koo wax. Loolooy dëgg.
Dëgg la, ñoom foo nañ ba juum, mais ñii ñëpp xam nañ leen nekk carrément day def, doxuñu ci dara ñàkk fayda.
Defar la ñuy def. Léegi bu ñëwee ba sama kaw live, yow mi di ma def demande, kattal sa nday, jëwuma sa caapa nday, joué ma. Léegi bu foowee ba juum, ah léegi day ñëw sama kaw live, Iso day ñëw ba si sama kaw live, au lieu mun reconnaître que moom da doon foo, dafa juum, jarul wax ji di jëw kaw di jëm kaw. Iso day ñëw ne man lay jéem a humilier. Iso, man danga ma mën a humilier, yow danga ma xam pour mën maa humilier. Man affaire u xar job bu ndayam yi bu ma si kenn dugalan, affaire yu toj dëjëw ndayam yi bu ma si kenn kattulu ndayam di ma si dugal. Bu ma kenn kattulu ndayam, bu ma kenn katt job bu ndayam naan danga may dépassé. Tapote leen live bi sama gaay. Man signalé ma taxul sama compte tëb, sama compte agence moo koy diriger, sama compte du tëb. Wala yéen kompo leen. Xale yi dañuy bandi bandilu fii, bandi amu fi, ay tapet moo fi am fii, bandi këz amu fi. Déggoo leen ma de, ma eggali ni dama yeewu rek jot vidéo bi, comprendre ma. Ma ne mais Anita lan lay raconter nii? Anita mi bu xamul histoire du laajte histoire nu mu histoire oo, day ñëw rek di taal live naan day jéem a wax. Lan ngay wax? Iso li ma def bu ma ko defee ma toj cottu ndayam ci gàttal. Ana vidéo bi ndayam sax.
Parce que la ñuy def ñoom nag dañuy iñaane Baaba. Baaba lan la am ba géwél yi di ko iñaane? Peut-être ñoom dañ doon foo bi ëpp doole, mais say nit waruñu jël Ismaïla Mbaye ak jabar ji ñu koy taf yoonu jabar.
Anita, wax bi demeewul noonu. Amul ay waaw Mama, say nit waruñoo jël Ismaïla Mbaye ak jabaram di ko taf. Affaire bi du question de ay sa nit de. Boo xamul coow da ngay laajte coow nu mu coowoo. Ismaïla Mbaye moom laa tafoon di wax si moom ba keroog mu fi ñëw yéeg sama kaw live di katt job ndayam bëgg maa dépassé. Ma ne ko xaaral ma wan la, da nga ne nawloo woo ma, ma taf la, taf sa jabar, nawloowu ma seen cottu nday yéen ñaar ñëpp. Iso Mbaye ak Chef Mbaye, kattuma seen lëfal nday, nawloo leen. Moo ma wax nawloowu ma, ma taf ko moom ak jabaram, katt seen lëfal nday ba ñuy xoolee benn place. Man bii maa ko def te maa xar jobbu ndayam tey. Lu si waay mën, lu si waay mën, kattal ndayam wan ma ko si digg TikTok bi. Maa taf Iso Mbaye ak jabaram te kenn mënu si dëjëw ndayam. Maa ko def, man mii maa ko def. Iso Mbaye maa ko taf di toj lëfal ndayam di ko wax ay dëgg. Iso Mbaye yéeg sama kaw live jaay ma reewande ne nawloowu ma, ma katt jobbu ndayam, andi photo moom ak jabaram, xar seen jobbu nday, parce que man tamit nawloowu ma leen. Luy problème bi fii, ku la nawloowul nawloo woo ko tamit. Iso Mbaye, gisuma noo mel sax ba war yow ma war laa nawloo. Iso Mbaye, man ak yow ñu daje si medd, yow doo wax ma wax, parce que sekkuma ko wax yow, parce que nawloowu ma la. Man duma wax ak sa genre bi, sa wéyu gudd yii, sa bopp bu jaxasoo, sa bopp bu tilim bii, sa gémmiñ bi xeeñ, sa genre bii man duma tax a wax ñoom bay wax ak ñoom, parce que sekkuma ko wax ñoom. Kon Iso Mbaye, nawloowu ma sa dëjjaw nday si gàttal. Iso Mbaye, kattuma sa ndey, nawloo la. Te Anita, da nga juum. Man bokkuma si ñi nga xam ne da nga leen di wax demal nga def, ñuy dem di def. Man kenn du ma sant mission. Man toogeewu ma fi toogaayu demal nga defi ji. Lu ma def si sama nafsu bakken bii laa ko defee. Lu ma bëgg a def man mii maa koy xoolal sama bopp ba mu saf ma, ma katt ndey sama téléphone, taal nday live, wax ay bal. Bal du tàkk, fetal du jug, dara du xew, parce que sama engagement laay ñef ndeyam jël. Leer na wala leerul? Est-ce que leer na wala leerul ndayam? Dama ne riir yi lu mu def si nafsu bakkanam la ko defee. Te riir yi bi muy wax, man injustice laa fi nekkal. Riir yi bi muy wax, da doon wax parce que Ismaïla Mbaye li mu wax baaba waru ko koo wax, point barre, amul leneen. Ismaïla Mbaye day foo foowul ak nu mu mënti demee, li mu wax nawlewam boobu waru ko koo wax. Bu ko koy wax du foofu la ko war a waxee, parce que dàq ginaar waxaale sa soxla moo fi am. Ay géwél lañ, riir yi Mbaye ay wax, ay géwél pire lañ, ok? Kon nag bu fi defee lu fi warul, lu mu fi warul def, dañ koy taaj. Amul géwél bu baax la, amul waxkatu dëgg la, du benn waxkatu dëgg. Ismaïla Mbaye, ku toj sa cottu ndey nga, man riir yi maa la ko wax. Ismaïla Mbaye, ku xar sa jobbu ndey nga, man riir yi maa ko wax. Sa jabar bi daataan ndeyam bu infecté, man riir yi maa ko wax, te maa xar jobbu ndeyam tey. Lu si waay man, kenn mënu si dëjëw ndeyam. Maa ko wax te maa toj lëfal ndeyam tey. Luñ may def, kenn du ma def coco, ok?
Lu mu ci yoonu jabar ji, lu mu ci yoonu jabar ji, lu mu ci ba ñu jël jabaru jàmbur?
Yoonu jabar ji fukk la si Anita. Yoonu jabaru Iso Mbaye fukk la si. Nag dafa yëg sama live jaay ma reewande, ma wan ko ne maa la gën a réew. Damay dem tibb xëcc sa jabar toj lëfal ndayam, maa ko def. Te bu génnee waxaat si man, ma xar jobb ndeyu yaayam, yaayam laay taf toj lëfal ndayam, parce que maa ndayam jënd ko. Loolu la loo fi jaay, ma xar jobb ndayam jënd ko. Léegi Anita, dama bëgg a xam mama moom lan moo si yoonam si coow li ba ngay naan mama lii yëpp yow la, lii yëpp yow la si lan? Mama daf ma woo téléphone ne ma Rimush damal taalal Ismaïla Mbaye live wala nu mu fa demee. Mama daf ma woo wala daf ma message ne ma riir yi demal nga defi ji lii wala demal nga defi jëlee. Léegi dama bëgg a xam mama ngeen bi ngeen bëgg a jël riic ko coow li pour lan la? Ah, riir yi nekk na fi di kaa ay kaawam, xamul mama vulgaire, te boobu mi ngi tojante ay cottu ndey si digg TikTok bi, jiiñu ko kenn. Léegi riir yi comme gis ngeen ne mi ngi défendre mama, léegi kon riir yi lu mu def rek mama moo tax mu def ko. Non, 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 du marché noonu. Sama yoon sama yoon la, yoonu mama yoonu mama la.
Mama def loowu ma, wax loowu ma, parce que dañoo sekkul sax nag genre wax yooyu noonu, genre wax yooyu noonu sax maax moom dañ koo sekkul. Dañoo sekkul ay demal nga defi mission, demal nga saaga ñi kii, demal nga saaga kee nee. Wanuma ko kanam boobu noonu sax ba mu may woo téléphone. Dañoo sekkul sax ay waxante téléphone, demal defi lii, demal defi laa, sekkuñu loolu noonu. Kon nag Anita, boo amee sa règlement de compte, nga am loo jàppal mama wala loo bëgg a waxal mama, da ngay génn nga samp sa life, nga attaqué ko directement. Nag boo ko attaqué wee, am na ay xalewam, ay xalewam dinañ xëcc yow tamit ki ngay topp sa leader, attaqué ko, mu doon coowu leader ak leader. Mais man Ismaïla Mbaye du yëg sama live di katt ndayam, di ma wax ay wax may toj lëfal ndayam, nga may wax ay lii yëpp bu xewee mama yow la yaa ko seetaan. Mama seetaanul, parce que sama panel, sama panel la. Photo mama nekkul sama kaw fii nii, ok? Rimouche ngeen fii gis, du Rimouche bu mama vulgaire, Rimouche kese la tout court. Rimouche existe na avant ay coowu mama vulgaire yi di am, ok? Sama profil bi gisoo photo mama vulgaire si ginnaawam. Kon lépp loo xam ne def naa ko si digg TikTok bi, yoonu mama vulgaire nekku si, samay propre engagement la. Leer na wala leerul? Lu ma fi def sama propre décision la, yoonu mama vulgaire nekku si. Na leer, lu ma def si TikTok bi, yoonu mama nekku si, yoonu Maam Ndiaye nekku si, yoonu Kaliphone nekku si, yoonu Adamo nekku si, yoonu Choco nekku si, yoonu Rox nekku si, yoonu kan, maanaam liveur yu mag yëpp, lépp loo xam ne man def naa ko si TikTok bi, yoonu kenn nekku si. Maa ko jëlal sama propre engagement, sama propre décision. Leer na wala leerul? Kon lu ma def man la xar jobbu ndayam tay neex maa tay. Lu ma def maa tay, lu may waaj a def maa tay. Neex na wala neexul? Lu ma dem ba xalaat ko sax ne tey lii laay def, ma def ko, maa tay. Lii leer na foog naa, parce que yow Anita, man ak yow bi ñuy xamante si coowu Panama, ay coowu Maam Ndiaye, mama vulgaire yi yëpp amul. Yow loolu xam nga ko, Anita. Kon boo jékki-jékki wee bëgg a tourner naan man li may def nii mama vulgaire daf ma war a stopper, mama vulgaire daf ma mën a stopper. Mama vulgaire, man iso yéeg sama kaw life wax ma li may wax, ma war a fayu, mama daf ma mën a stopper. Mama daf may wax rek riir yi bàyyi mu sedd, bàyyi mu sedd. Léegi man maay am kersawam rus ko, ma bàyyi mu sedd, sentiru ma bàyyi mu sedd, ma kat lëfal ndeyu iso lu si waay man, parce que iso moo ma tooñ. Xaw ma iso, xaw ma nag lu tudd Ismaïla moo ma tooñ. Warul woon yéeg sama life, nawloo woo ma looy def sama kaw life, da nga waroon toog si suuf. Dëgg la wala du dëgg? Dafa waroon toog si suuf, toog si suuf carrément ne fii nii du sama place, parce que ñii li ñuy def man du ma ko def, parce que loolu la wax. Nee na ñun li ñuy def moom xalaatu koo def. Kon utul woon dara si kaw. Xëy na bu toogoon si suuf, mama dina doon wax li muy wax, bu paree ma dindi photo bi, ndax am na kersa bu am sama digganteex moom. Du dëgg. Su ma waxee ah riiri kii kat sama nit la, lii wax lii wax lii wax lii, dinaa ko sa nit bi dafa juum, parce que li mu wax kii waru ko woon wax. Man maay rien que la vérité, rien que la vérité bi Kaliphone di xëcc, man mii maa ko waroon bind ci sama suufu life bi. Man nag man maay xool koo xam ne dañ koy néewal doole, ma ñëw jox ko doole. Waaw, man xooluma ma Demba dama xuloox moom, xooluma ma Sàmba dama xuloox moom. Soo nekkee ci dëgg damay ànd ak yow. Noonu laay géemee. Géemu ma géem yu salte yooyu ay yaama neex neexoo ma, géemeewu ma noonu. Leer na wala leerul? Ma eggali. Léegi nag sa conseil yi dangay dem nga conseiller ko sa leader.
Jàmbur dem fi def ko maman lii bëgg yow la, loolu nga def ma Mame Ndiaye Savon jamono yooyu loolu nga def.
Dégg nga, yaa fi andi kon waxu Maam Ndiaye Savon si wax ji. Coowu iso baaba riiri Maam Ndiaye lan moo si yoonam? Anita, Anita, lan mooy yooyu yoonu Maam Ndiaye si coow lii am nii? Waa Maam Ndiaye, dama bëgg a xam turu Maam Ndiaye lan lay wut si coow lii nii. Ñun gisuñu Maam Ndiaye. Maam Ndiaye gëj na live, kenn xamul fu mu nekk, xamuñu nag daf lan moo ko dal, kenn xamul fan la Maam Ndiaye dugg. Maam Ndiaye ŋaangul waxul, ay mbokku Maam Ndiaye ŋaanguñu waxuñu.
Léegi Anita, dama bëgg a xam coow lii nii, coow Iso Mbaye ak Baba ak mama ak Riri ak waa tim mama vulgaire, maam Ndiaye lan lay wut si biir? Man loolu laa bëgg a comprendre. Turu maam Ndiaye bi nga andi ak wax yu yàgg yi nga bëgg a sulliwaat, bugg ko jaxase si coow lii, lan la fiy ut Anita? Gis nga géem boo koy géem da nga koy mën, kaa boo koy kaa da ngay mën. Déggoo leen ma de, kaa boo koy kaa da ngay mën kaa, mën doxal kaa, mais bul jékki-jékki di jaxase ay wax nii, wax pour parler pour rien dire, maanaam wax pour wax nii ci air bi, mais li ngay wax du am benn sens, du am benn importance. Mooy lii, parce que xamoo coow bi nu mu coowoo, nañu waxante dëgg, xamoo guerre bi nu mu commencé woo. Soo demee sax da nga rattrapé. Boo xamul coow nu mu commencé wee, da ngay taal sa panel ne lan moo fi xew, gis naa lii wax lii wax lii, yéeg leen ngeen expliqué. Mu affaire yaa ngi nii, gaa yaa ngi nii si suuf, dañuy yéeg expliqué la commencement ba fin, nga comprendre, nga doogu mën a tranché ne ah lii wax lii wax lii wax lii. Mais yow xamoo coow nu mu coowoo, xamoo coow nu mu coowoo, nga bëgg a génn ay maam mama, waaw du nii nga fi defoon maam Njaay, léegi Iso mi ngi nii, ñu ngi ko koy def. Non non, demeewul noonu, demeewul noonu, parce que du noonu la demee. Ñi ko fekkee ñu ngi si suufu live bi, te su ma paree si sa vidéo bi dinaa la tegal version bu baax bi nga déglu Iso lan la fi def. Te lim fi def bu doon yow la yëg sa kaw live def ko, xam naa ne di nga toj cottu ndayam yow Anita. Iso Mbaye lim ma def démb, yow bu la ko fi defoon yow démb, yow doo bàyyi mu sedd te di nga xar jobbu ndayam. Man loolu xam naa ko. Iso Mbaye lim ma def, keneen ku mu ko def si liveur yi fii nii, doo bàyyi mu sedd, di nga xar jobbu ndayam ba muy xoolee benn place. Taana fi lan moo tax démb mu ñëw fii di ma wax riir yi sama jerbaat sama sët bi, bàyyi mu sedd, bàyyi mu sedd. Parce que xam na ne Iso Mbaye li ma def boo ko defoon mu toj lëfal ndayam. Kon si njëkk rek, si njëkk rek, si njëkk kase, ku may wax riir yi bàyyil Iso, danga ma koy wax si njëkk, danga may wax riir yi moo la tooñ, bàyyi ko, lii wax lii wax lii, ñii dañ doon di foo, jéem a wax pour dalal ma, ma bàyyi coow li. Mais kanta ku bëgg a ñëw di dëgërantel ak man, dara du fi dëgër, parce que Iso Mbaye li ma def, ku mu ko def si fii si digg TikTok bi, mu xar sa jobbu nday. Kon Iso Mbaye du ma bàyyi coow li nga taal live, baal leen ma àq di jaay waxu géwél. Man nee naa la Riri Mbaye mënoo koo jaay waxu géwél ba mu saf ko, parce que loo wax ma xam fan nga waxee. Victimisation bi nga bëgg a def fii moo dul jàll. Doo victime, doo yor sa làmmiñ bu ñaaw wax sa ay bal si ay si góor, góor bu ne lëmb, nga toog wax lu la saf, nga dem ba xam naa sa jabar chef ne la ah li nga def kat waroo koo def, wax bi ñaaw na torop si dégg-dégg, kii sa nawle la. Soo amee loo koy yedd da nga koy woo si suuf nga yedd ko, mais li nga ko def nii da nga koo toroxal, da nga koo toroxal si ay milliers de sénégalais ñëpp toog nga toroxal ko, 14 000 personnes toog nga toroxal ko yow Iso Mbaye, loolu nga def. Léegi nga wax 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 génn wax wax loo xam ne sax day logique, nit yi baal la buñ lay baal, parce que fii ñëppay juum, fii amul maa gën a beesle moo fi am, mais ku nekk am nga fi sa bés, ku nekk wax nga fi wax boo xam ne boo toogee xalaat xalaataat di nga ne wax ji ma wax waruma ko woon wax. Mais pourquoi yéen wax waxu Iso Mbaye bi ngeen bëgg koo jël dëpp ko si bëgg koo laax si coow li? Nañ leen waxante dëgg. Léegi ma teg lii.
Jabar ci lu mu ci lu mu ci ba ñu jël jabaru jaambur def ko. Maman, lii yëpp ak yow la. Loolu nga def Mame Ndiaye Savon jamono yooyu, loolu nga def Mame Ndiaye Savon, tey nga def ko Ismaïla Mbaye. Tey waa kër ñëw nañ di def carrément Ismaïla Mbaye.
Ñu ngi nii, dañ ma ko envoyé, xaar leen. Du dëgg sama gaay. Léegi ma teg live bi nga xam ne moom la Iso def démb bi mu fi yéegee.
Dimbali ma rek.
Anita, yow tamit juum nga. Bu dee da nga génnoon doon jàppale Iso Mbaye, Iso dafa juum, yéen ñaar ànd ngeen bërëngu ba si suuf si, parce que yow tamit da nga juum.
Boo xamul kaanu mu kaawee, da ngay jéem a ut ay kii, ay preuve, nga jàng situation bi balaa ngay jékki-jékki rek ne parax dugg si biir bay joxe ay turu Maam Ndiaye. Maam Ndiaye lu si yoonam si coow li? Maam Ndiaye dafa bokk si coow li? Lu dama bëgg a xam turu Maam Ndiaye lan lay wut si coow li? Coow li lan moo si yoonu Maam Ndiaye Savon? Anita, Anita, Maam Ndiaye Savon turam lan lay wut si coow boo xam ne Baaba la, Iso ak mama ñoo taal seen live ak Nogay Kara di wax seen wax, Iso wax wax bu déplacé kii di Baaba. Lendemain bi liveur yi, man liveuse laa, damay live, damay live, dama nekk si TikTok bi. Kaa bu am si TikTok bi, bu ma si bëggee siif dama siy siif, bu ma si sentirul wax du ma si wax, parce que maa moom sama bopp, lu ma bëgg a wax laay wax, lu ma bëggul wax du ma si wax, du dëgg. Léegi nag dama bëgg a xam coow loolu bu amee ba TikTok bi ñëpp ku nekk di si wax, di si wax, di si wax. Yow Anita bokkoo si ñii di coow, liveur nga, dangay live yow tamit. Boo bëggee kaa si kaa bi, kaawal si kaa bi. Mais ki nga ne yow sa leader la, moom ngay topp, danga ne Maam Ndiaye ngay topp. Maam Ndiaye mi ngi si jàmm ak salaam, kenn tudd ko si ay coow, kenn tudd ko si ay détails, te lii xew si TikTok bi coow la, ngan di maamu coow. Léegi yow pourquoi nga ne dangaa bëgg a Maam Ndiaye ba pare xëcc Maam Ndiaye di jël turam bi di ko dugal di ko laax si coow boo xam ne yoonam nekk si? Man loolu dama koo bëgg a comprendre, man bëgg naa comprendre lii, ah, parce que man tamit lii xew si sama diggante ak Iso, man ak Iso la, yoonu mama nekku si, yoonu baaba nekku si. Baaba laa doon waxal, bi mu ñëwee waxul si baaba, man la waxal directement que man la nawloowul sama panel bi, ba pare dafa def demande yéeg si sama panel bi. Kon li may wax ak Iso, man ak Iso la, yoonu kenn nekku si. Man ak Iso Mbaay ñoo am problème, parce que lan, dama ko wax li muy def baaba waru koo def, mu jéggi baaba, bàyyi baaba, ñëw ba si man attaqué ma. Iso Mbaay loolu la def. Léegi Anita, yow boo génnee di wax, waxal si Iso Mbaay lan la def baaba, nga yem si loolu. Iso Mbaay bi mu yéegee si riir yi, lan la def riir yi, lan la waxante riir yi, yem si. Mais boo bëggee xëcc Maam Ndiaye dugal ko si coow li, ah na neex. Kon da nga bëgg a dugal Maam Ndiaye si coow li, maam bokkul si coow li, nga ne par force foog ñu laax turu Maam Ndiaye si coow li. Maam a ngi si rukkam di dund dundam, parce que jàmm dafa neex. Maam liñ ko tuddul temps yi da koo neex, parce que mi ngi si jàmmam, Ami Njaay di ko génnal di ko jaayal, moom muy happiness, kenn xamul si lan la nekk. Ñëpp xam nañ ne mi ngi si jàmm, bu nekkul woon si jàmm dina génn si TikTok bi. Léegi yow lan ngay laaxee Maam Njaay si ay coow, ay détails, ay waxu no sense, ay wax yoo xam ne yoonam nekku si, ay wax yoo xam ne fekkeewul, gémminam làmminam waxul si coow li? Pourquoi turam di génn si coow li? Man bëgg naa comprendre. Maam turam, maam waxul si coow li. Maam est-ce que yëg na ne que Iso ak Baba am nañ problème? Iso yëg na si live Rimouche, Rimouche waxante naax lii Iso ba Maam Njaay turam. Xam naa de maam tamit weex na dunk, lii moom weex dunk kase la, wala bëri bayre, wala xaw ma nuñ koy waxee. Lii est-ce que du bayre? Lii est-ce que du bayre jinne? Parce que foo nekkul sax dañ la fay tudd, loo fekkeewul dañ la siy tudd, loo bokkul ñu laax la si, loo bokkul sa ay nit ñooy génn laax la si coow li. Léegi après bu ñu xëccee turu Maam Ndiaye, commencé di wax Maam Ndiaye, ngeen ne turu Maam Ndiaye lan lay wut si biir? Maam génnul waxul, maam génnul waxul keñ turam, kon nuñ ko si boole? Maam waxul, turam lan lay wut si biir? Nañ leen waxante dëgg. Maam Ndiaye waxul, léegi turu Maam Ndiaye lan lay wut si biir? Léegi nag ñun bu ñu commencé naan ah maam lii, maam lii, lan la ñuy wax léegi? Pourquoi ngeen di tudd maam? Maam bu génnul sax dañ koy tudd. Maam de xam naa bëri na bayre. Pourtant Anita moo tudd maam, Anita moo tudd maam de. Maam boobu ba léegi kenn tudd ko fi. Coow li lu muy rëy rëy rëy, yoonu Maam Ndiaye nekku si. Mais Anita moo génn, xaw ma sax ban heure la génn dem si guddi. Man dama yeewu gis ñu sàndil ma lii sama WhatsApp bi, ma ne mais Anita mii lan lay raconter nii? Ki lan lay wax nii? Anita mi est-ce que comprendre na histoire bi nu mu histoire oo? Est-ce que kii yónnee nañ ko version yëpp ba mu seetaan ko, wala kii dafa rattrapé rek ne xaaral maam mama defoon na ko Maam Ndiaye, xaaral ma tuddaale Maam Ndiaye? Sauf que fii mama dafa deful dara. Man maa gis que Iso li mu def waru koo def, man ma wax si, te am naa si droit parce que damay live te dama yor panel, am naa droit wax si. Wala du dëgg sama gaay? Iso li mu def baaba amoon naa si droit wax wala aw ma si droit wax? Parce que damay live, ah, am naa droit wax si quand même. Léegi bu ma si waxee ba coow li dem ba rëy, Iso reconnaître, xam na ne bu baax li mu def nii waru koo def, parce que lii du comportement géwél bu baax. Comme ni nga ko waxee Anita, géwél bu baax day defar, di wax lu baax, mais Iso waxul lu baax, deful comportement géwél bu baax.
Parce que li mu def noonu, ay nawle géwélam xeeb nañ ko ci. Ndax nee nañ ko géwél fu mu daan fekk ñagas-ñagas wala lu bon da koy defar ba mu baax. Mais géwél du xëcc nit ba si digg penc di ko toroxal, di ko humilier. Lii mooy humiliation. Iso Mbaye dafa humilier kii di Baaba si digg penc. Loo bañ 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 Baaba, ah, nangul ko ne Iso da koo toroxal si digg penc. Nangul leen loolu parce que looloo am. Man nag bu ma doon di wax si loolu laa doon wax. Waxuma waxu Nogay Kara, waxuma waxu mama, waxu Iso laa wax ak Baaba. Point. Iso yëg sama life, jaay ma réewande, ma récupéré ko moom ak jabaram, toj seen cottu ndey. Te Iso bu yëngatuwaatee ma xëcc yaayam, toj la fal ndayam. Mu bougé waat ma xëcc doomam, toj la fal ndayam. Luy problème bi? Parce que moo ma tooñ, ku ma tooñ ma fayu.
Waaleykum.
Ku ñàkk jom la rek.
Amul kaf de, amul kaf, amul dara. Ñun avenir Baaba moo ñu ñor, avenir Baaba la ñuy topp, avenir Baaba.
Yow kii xale bu jigéen bi, yow bala maa wax, yow dangaa tàmm nag boo dee kaa. Déglul yow, déglul yow, déglul.
Leneen ñoruñu lu dul Avenir Baaba.
Déglul. Déglul, déglul, da ngay déglu. Gis nga mbir bu fekkee da ngay kaa nit te nit ki ngay kaa nga bëgg mu am valeur ci yow wala mu am avantage, da ngay wax di may say nit ñi, say nawle ñu déglu. Saaga nga ba doyle, wax nga lu neex ba doyle. Mama nag yaakaaroon naan nag boo yéegee nag danga naan ko kii nag boo ko saagaa nag saaga nga.
Lan moo tax ma koy wax?
Xam nga.
Xoolal fii nii, jikko géwél la def. Riri Mbaye mooy wax ak yéen, da koy décortiquer li fi xew démb. Iso Mbaye déjà dafa tooñ Baaba, jóge si tooñ Baaba, nekk benn fumiste, góoru wata wat, góoru fumiste, góoru caapataat, góoru yaay may ma ñeex. Iso Mbaye loolu la, parce que yow munoo yéeg nga fekk sa nawle, comme da nga ne sa nawle moo tax nga yéeg, ñi si des ñëpp duñu say nawle, ñi si suuf di commentaire duñu say nawle. Sa nawle danga koo fekk muy wax nga këf wax ji si moom, parce que daanelul. Su fekkoon dafa wax ba daanel nga mën a wax, mais sa nawle da doon wax, pareegul wax, daanelagul, nga këf wax ji ne carrément dafa waroon ñëw ne kii boo ko saagawee na mel ni saaga na ma, xaw ma la nax lan. Non, du mel ni saaga naa la, parce que bokkoo leen nday, bokkoo leen bàyyi. Sa saaga da nga koy assumer yow kase. Fii koo fi tooñ mu récupérer la di toj sa cottu ndey, da ngay assumer say saaga. Saaga yi doo ko bokk ak kenn, parce que bi ngay wax sa wax bu ñaaw waxaale woo ko ak kenn, yow dong yaa ko doon wax. Kon lu la si fekk yow dong yaa koy assumer, doo ko bokk ak kenn. Loolooy dëgg bi.
Nga di ko ko wax. Démb bi nga nekkee ci live bi may wax ba bi ngay wax, yaa ngi jàpp ni maa ngi kaf, maa ngi, yaa ngi jàpp ni yaa ngi da ngay kaf, may jàpp ni damay kaf.
Waaw, loolu de dëgg la, dëgg Yàlla.
Léegi nag may.
Waa ok, yéen da ngeen jàppoon ne da ngeen doon di kaf foofu. Léegi sénégalais yi ñoo gis ne que kaf bii nii kaf bu ëpp la, que li nga wax Baaba waroo ko ko woon wax, parce que da nga ne sa nawle la, da ngeen bokk fréquentation. Li nga ko yeddee si kaw yëpp waroon nga ko ko mën a yeddee si suuf. Pourquoi si kaw penc? Loo si jublu woon? Lan moo doonoon objectif kaa bi démb? Live bi nga live noonu di wax say bal, lan nga si jublu woon? Sénégalais yi bëgg nañ comprendre.
Ñëw foofu, may ma ma ñëw foofu.
Riri Mbaye ngay waxal de.
Ya xaw ma riiri xaw
wax boo
Riri Mbaye.
Ay waay.
Riri Mbaye ngay waxal.
Dégg nga déglu.
Waaw, tontu ko Riri
Man loolu rek laa doon wax mama, loolu rek laa doon wax mama. Léegi nag beneen chose, ban heure nga may wàccee jël keneen?
Bi muy wax kañ nga may wàccee, Riri Mbaye comprendre woon wàccee bi. Riri Mbaye dafa fogoon ne wàccee live bi la. Ma ne la ni nga def ba yëg, defal noonu ba wàcc. Nekk te photo bi pour ma teggi ko noonu ngay tuddee wàcc.
Wàccee di jël keneen.
Boo paree rek mën nga wàccee sa bopp.
Déedéet, dama ne la yow ba heure ngay wàccee, maanaam ngay kii ngay dindi sama photo bi pour def beneen photo.
Dama wax téléphone
Du ma ko dindi, lii la ñuy fanaanoo tey.
Taxawal.
Lii la ñuy Abo da nga bëgg a photo bi dañ.
Riri Mbaye.
Déedéet, damay laaj rek, man bëgguma ko, bu la neexee dama ko fay def un mois.
Bàyyi manageru Baaba, avenir Baaba sama digg loxo bi la nekk. Baaba
Yow barki Serigne Touba Mbacke, yow kaay ma wax la benn affaire nag. Xam nga man du ma fi nekk sax di benn benn nan teg yow, ndax bu bon bon am na ñu may dégg, yaa may dégg.
Ah, ma ne ko xaama tàqamti ko lii li ma lekk saf na nag. Ma ne ko comme yow dafa am ñu lay seetaan, dafa am ñoo xam ne dañ laa nawloo, dafa am ma demba ma samba ma kataka toko dak daga xaw ma lu mu si mënti doon. Kon waroo fi woon yéeg nawle Iso Mbaye utoo woon dara sama kaw live. Danga am ay nawle, Cagnotte pour Fouta Tampi foo ko gis? Ma ne waroo woon yéeg sama kaw live bu dee da ngay ñëw pour jaay ma jikko géwél. Man munoo maa jaay jikko géwél, nee naa la nag Riri Mbaay ngay waxal, Riri Mbaay moom nga nekk di waxal. Wax boo xam, boo wax ma xam wax ji lan lay signifier ak lan nga si jublu ak loo bëgg a wax. De gooma de, maa ngi seen biir, Mbaay laa sant.
Rakk nga rek, sama rakk ji nekk ca États-Unis di liggéey.
Fii daf ma doon jéem a minimiser, kon de xamoo ki ngay waxal. Naan ma sama rakk nga rek nga, sama rakk rek nga, comme sama rakk bi nekk États-Unis. Bëgg nga yëgal sénégalais que am nga rakk bu nekk États-Unis. Lijjantiwuñu loolu, xooluñu loolu, keeluñu loolu. Kurataal man la kan? Man la Riri Mbaay. Boo ma xamul nga laajte ji ma, man la Riri Mbaay.
Am jom wuteewloo ma la ak moom, kon duma fi nekk.
Xoolal géwél yaa, bu ñuy wax ak yow dañ lay jéem a descendre. Déggoo ma de, dañ lay wax wax boo xam ne wax bi day mel ni comme si wax bu rafet la, fekk wax bu katt ndayam lañ la wax. Déggoo wax bi mu wax fii de, man la doon jéem a minimiser, waaye sauf que man mënoo maa minimiser. Koo xamul mënoo koo minimiser. Man damay toj sa lëfal nday Iso Mbaay, mënoo maa minimiser. Géwél maa ngi nii, Riri Mbaay, loo wax ma xam li nga bëgg a wax. Wax bi day rafet nii si dégg-dégg, mais si suuf dafa am lu muy signifier.
Benn benn nanteeg yow, ndax am na loo xam ne ñeme nga ko ci live bi te man ñemewuma ko.
Moo tax nag utoo dara sama live.
Te man loolu xalaatuma ko, ñemewuma ko. Duma saaganteeg yow, duma waxanteeg yow lu bon, ndax xaw
Gis nga, xamul lu bon, xamul lu ñaaw, da ngay duul. Xam lu bon, xam lu ñaaw moo tax nga def li nga def baaba. Yow bokkoo si géwél yi nga xam ne dañ leen di joxoñ naan ah cim sama waajaa ngi nii. Yow da nga bokk Iso Mbaay si géwél yi nga xam ne dañ leen di naan ah tuf kii bu mu ñëwati. Doome xaraam nga, baaxoo, sa nawle géwél yi nawloowuñu la. Parce que boobu ba léegi gisuma sa benn nawle géwél boo xam ne yéeg na fi ne Iso Mbaay sama nawle géwél, mbaayoo mbaay, bàyyil mu sedd. Non non, parce que doome xaraam nga, jikko bi dafa nekk si yow. Waaye nag booy def jëfu doome xaraam ba fekk ku la gën a nekk këlsa, danga lay descendre balu fetal tëng nga wàcc.
Mënuma ko. Yaa may dégg? Léegi nag man damaa seen mama yéeg. Bi mama yéegee nag, man si laa ne ah, am na sama nawle bu fi ne nag, xaaral may door a yéeg.
Dégg ngeen, bi ma gisee mama yéeg si laa ne aha, am na sama nawle bu yéeg, si laay doogu yéeg. Utoo woon si dara si kaw nag. Ki nga ne moom sa nawle la, kooku nawloo nañu, moo tax mu ñëw yéeg suñu kaw live. Iso Mbaay, Riri Mbaay mooy wax ak yow. Kon nag booy langaamu si ginnaaw nit, Iso Mbaay, nga ne da ngay dem si foo xam ne nawloo woo leen, ki nga fay àndal wala ki ngay dem dajali, kooku dafa nawloo ñooñu. Kon Iso Mbaay utoo dara si kaw live boobu nga xam ne nawloo woo nit ki. Dama ne dëgg dëgg laa wax wala waxuma dëgg? Riri Mbaay mooy wax ak yéen. Dama ne dëgg laa wax wala waxuma dëgg? Ah, dëggit Riri Mbaay, li nga wax loolooy dëgg. Waaw waaw.
Bu mama yéegul woon du ma yéeg, ndax dama naan fii du sama wàcc, sama place.
Fii du sa place. Comme fii du sa place nag, moo tax ñu xëcc sa jabar, xëccaale la, toj seen cottu ndey ba beneen yoon. Booy kat sa ndey di direeku di langaamu si nit, dangay langaamu fi nga xam ne fi nga jëm noonu nawloo nga nit yooyu. Nawloo wooma, fii du sa place. Kattoo ndeyam am droit kon def demande di toj sa cottu innama duuxu saram ndey di yëg sama kaw live. Iso Mbaay, Riri Mbaay mooy wax ak yow.
Waaw, léegi nag heure boo kiiwee rek.
Léegi
Soo paree si sama photo bii nga tag.
Dégg nga, wax naa ko ko.
Pareegu ma si yow, pareegu ma si yow, comme du sa place. Xam wàccee la ndànk nga dem.
Est-ce que xam nga ne mama laa doon rus? Est-ce que xam nga ne mama laa rus? Yow bu ma gis nga mama bu nekk woon si kaw live bi, yow Iso Mbaay, dama lay naan comme fii du sa place, Iso Mbaay, xaral sa cottu lëfal nday nga direeku si suuf rek, buddi sa cottu nday, sa cuukal bi dal si escalier yi, tërëng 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 tërëng, doxot meen bi nga katt sa ndey, sa bopp bi nu muy dalee si marché escalier yi di wàcc noonu la sa doxot bi naan turung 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 ba keroog ngay wàcc ba si suufu escalier yi rek def boum. Parce que doxot kat nga, yaa doxot si digg TikTok bi. Iso Mbaay, boo yeggee si suuf rek ne prut, booy wàcc escalier yi prut ngay def, boo yeggee ba si suuf rek ne oh, I'm coming, I'm coming, I'm coming, I'm coming. You don't speak English? Déggoo anglais? Maa yow, I'm coming. Ha, kii bu ma fattuwaay, I'm coming. Sama life bi du yàgg nag parce que dama war a coming.
Mooy sa place nawle yi Iso, xaw ma nan nga tudd, Iso Mbaay. Comme fii du sa place, li ma capable ak li ma mën mënoo ko. Wàccal ndànk. Mama nag Mënoo koo dóor ci kaw sénégalais.
Léegi man dama bëgg a comprendre game bi. Kon ay dóoralante la game bi daal. Lu sa gat nekkul, danga si dugal sa gat pour jéem a dóoralante ay nit. Comme game bi game dóoralante la, na xar job bu ndayam neex. C'est le dóoralante qui se passe, c'est le jaxase qui se passe, c'est le toj saram nday qui se passe. Donc l'armée de l'air, l'armée de terre, l'armée de vagabond, l'armée de clochard, l'armée de toj sa mbaari mu naan gës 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 gës, levez-vous, c'est le moment de shine, c'est le moment de jàkkaarloo, de bum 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 bum. Ku yor jaasi jaasil, ku yor fetal dóoral mu dal. Da ngay dóor sa nawle fetal tëf mu gatt ndayam dali ji si àll ba. Nga yor jaase nga juutal sa nawle, nga xotti buun bi, jaar si lëf li, xar jobu ndey lëf bi, dugal ndey si biir, loqati li fa nekk, coppati, daggate copparet bi, da nga koy naan fush. Comme c'est le game de dóoralante qui se passe sur TikTok maintenant. J'ai vu que hier, c'est le dóoralante, le ràccalante, le rëkkalante qui se passe. Comme demee na noonu, acca na neex. Riri, elle est prête, hein. Man pare naa, je suis prête, taxaw naa, man ak sama armée taxaw nañ di xaar bal yi tàq ñu tojante ay cottu ndey. Comme looloo fi xew, looloo fi am. Doo tooñ nit, doo dugg si ay 18 am nit, day jóge si àll bi ñëw dugg say 18, jaxase, mélangé, yóbbu say wax fu mu yeggul, def yu kenn xamul, du n'importe quoi. Comme looloo fi am, na neex. Kon na neex. Riir yi pare na, moom ak armée wam pare na pour tojante ay cottu ndey. Man maa wax loolu, maa déclaré déclaration Riri: ku dugg samay 18 ma toj sa cottu ndey. Sama guerre, sama guerre la. Dugalu ma si ma Samba, dugalu ma si ma Demba. Isoo li ma def, bu ma ko defaatee ma toj lëfal ndeyam. Damay ŋaayi caapa ndeyam, laax-laaxee sama tànk yi si biir tuunu lëfal ndeyam. Ma Demba munu si dara, ma Samba munu si dara, kenn munu si tuunu ndeyam. Leer na wala leerul? Kenn munu si lëfal ndeyam. Isoo li ma def, bu ma ko defaatee ma toj lëfal ndeyam. Kenn munu si tus. TikTok bi yëpp kenn munu si dara parce que moo ma tooñ. Leer na? Waaw kay, ma dem te ñëwaat. Pour kaaw na gis naa xaw ma élément, xaw ma sax kuy élément. Élément lan la def? Gis naa ay élément, xaw ma lanax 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 lan, comprendre ma sax. Game bi salte na torop, game bi salte na torop, mais comme dafa salte moom, nañ ko terminer, nañ ko terminer en douce de, nañ ko terminer en deret bi, deret bi nay wal, na deret, na deretu jaam yépp wal. Kuy gor bokkoo, kuy jaam nag sa data nday. Looloy coow li. Maa ngi coupé sama live, circuler xool lu ma waay waxal, daggal ma ko. Lu ma waay waxal, daggal leen ma ko, ngeen yóndee ma ko sama TikTok. Lu ma waay wax a, daggal leen ma ko, ma ñëw tontu la bee. Ok, lu ma waay wax rii rii rii, man kese maa fi tudd rii rii si TikTok. Ku ma wax rii rii, daggal leen ma ko, ngeen dugalal ma ko sama TikTok. Bu ma paree ma génn riposte, toj sa cottu ndey. Aw ma combat, aw ma ku ma xeexal, maa ngi nii, je suis libre. Ku ma attaqué ma toj sa lëfal ndey. Ku dugg samay 18 ma toj sa caapay lëfal ndey, xar sa tuunu ndey, xëcc la ba nga ñëw, xotti sa lëfal ndey. Maa ko wax, man nii maa ko wax, te maa xar jobbu ndeyam tey. Lu ma def maa tey, maa katt ndeyam tey. Ci gàttal, maa xar jobbu ndeyam tey. Bu ñu xëccee ay leader, man awma leader, mais am naa ku ma bëgg. Bu ñu andiwee ay coowu leader ak yi, ma xar jobbu ndeyam ut fu ma far. Comme loolu daf fee am, loolu kese la. Maa wax lii te maa xar cott ndeyam tey, maa tay ndeyam. Lu ma def maa tay, lu may waaj a def maa tay. Buñ si bëggee bokk lu si bokkul, e ku nekk xool foo katt ndeyam far, coow li jeex. Maa wax lii te maa katt jobbu ndeyam tey, te du ma caga. Kuy tàpp sa lëf dina caga nga, loolu yow la engagé, man du ma caga, mais damay tojante ay saram nday. Leer na? Waaw kay, sama gars yi, ba si kanam. Maa ngi si game bi toog di xool, di surveiller. Lu ma rëcc rek partager leen ma, parce que du live yëpp laay seetaan, du ma traîner n'importe où, parce que du ma vagabond. Doomi xaj, doomu saram ndayam, tudd nit yi di dugg si ay game. Fii kenn duggul seen game, ngeen di dugg si game nit yi. Man bu kenn dugg sama game, ah, lu leer laa leen di wax, bu kenn dugg nday si sama game. Damaa toog di katt ndayam, di xeex sama xeex. Dugaluma si ma Demba, dugaluma si ma Samba. Kon sama xeex katt leen ndayam neutre si.
Sama xeex da ngeen fii neutre, force la, obligation, obligation la. Sama guerre obligation, kenn du si katt job bu ndeyam dugg. Force neutre. Soo mënul toog nga ne da ngay wax nit yi bàyyi leen mu sedd, arrangé. Boo mënul arrangé, doo jël parti si sama xeex, parce que dañ ma tooñ. Sénégalais yi témoin, dañ ma tooñ. Iso Baye li ma wax amul woon pour ñëw ba sama kaw live naan daf may jéem a descendre. Mënumaa descendre parce que man nawloowu ma cottu la fa ndeyam. Góor bu mel nii mënuma koo nawloo. Góor boo xam ne jabaram a koy diriger, mënuma koo nawloo. Iso Mbaye lan la tekki si dëkk bi? Iso Mbaye lan la ñu mën a joxañ ne lii Iso Mbaye moo ko moom? Iso Mbaye lan la fi am lu fi nit amul? Su ma xaree sa tuunu nday yow Iso Mbaye, di nga xam ne doo caapa ndayam sama kanam. Waaw kay, su ko defee ba si kanam, ku ma déclaré guerre ma toj sa cottu nday si digg TikTok bi. Ma ko wax man Riri. Waaw kay. Te Anita, boo bëggee dugg si samay affaire, am nga sama numéro, woo ma téléphone, parce que man ak yow xamante nañ depuis temps Panama. Loo bëgg a xam si man, boo yëkkatee sa téléphone comme niñ ko daan déggante wee temps Panama, loo ma laajte ma leeralal la ko. Mais kanta ngay taal di wax ay mama moo dóor kii, mama mënoon na wax nitam, nga mel ni ku xamatul sama tur. Xam nga bu baax maay Riri. Nag bi ngay taal sa panel pour attaquer Jessica, maa doon yëg foofu di la jaay, di la may doole pour xale yi ñëw di la seetaan. Demee rangé wu si Mame Ndiaye ba bëgg a maa xëcc di ma dóoralante ak nit yi, loolu du ma ko nangu. Anita, yaa ngi may dégg, loolu du ma ko nangu. Affaire yi ngay def noonu du marché ak man. Damal nga def ko ñeneen ñi. Man ak yow dañoo fréquentante Anita, loolu bokkul dara ak coowu ay Mame Ndiaye ak mama vulgaire. Maax yow dañ doon déggante si suuf di régler beneen coow bu dul coow lii. Yaa ngi dégg? Kon nag bul taxaw jéem a def yëfu naafékk ak fumiste. Musuma laa def yëfu naafékk, musuma laa def yëfu fumiste, ndax dama la jox cër Anita. Kon boo bëggee taxaw bëgg maa descendre, loolu duma ko nangu. Yow tamit, yow laay waxal Anita, loolu duma ko nangu, parce que man bëgguma affaire de manque de respect, bëgguma ku may jéem a tuutel wala di ma def, parce que tuutewu ma. Dama am cër si nit, dama mën a jox nit gëddam, dama mën yëkkati nit. Mais ku ma bëgg a descendre wala bëgg a maa ñàkkal fayda wala bëgg a maa jàppee benn doome xaraab, damay toj sa cottu ndey, parce que duma ko nangu. Loolu duma ko nangu, na leeran, du ma nangu kenn di ma manquel, parce que manqué wu ma, waye diw ma te pertu ma. Waaw kay, message bien passé.